Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yëpp, noo ngi fii ci armée di Touba, armée yi ci penku jumaa ji, di soññ mboolem jullit yi, rawatina taalibe murit yi, ñuy bàyyi xel armée yi, ndax ku ne sab sëriñ a ngi fi, wala sa waajur, wala sa mbokk, wala sa wëllëre. Te nañu xam ne fii ku fi ne, képp ku génn àdduna ne ci bàmmeelam, day soxla ak ñaan ak sarax, ndax tëdd bi dafa yàgg te la nga fa andi woon day dem ba jeex. Te kenn ku ne ci nun dana dem fekk leen fii, ànd ak ñoom tëddaat fi lu yàgg. Kon nag ñi fi nekkandi nañu fàttaliku ñu tëdd fii te xam ne lu baax du fi doy. Te kenn ku ne ci nun na xam ne danga leen fekk fii te xamoo kañ la, xamoo ban bis la, te boo dikkee fii da nga soxla ku la ñaanal. Kon nag bala nga fee ñëw, del ñaanal ñi ngi fi nar a fekk si. Maa ngi koy fàttali ñëpp. Bari na lool ñuy ñëw ci armeel yi, ñu jullee fi nit, ñu dem Baqiya denc ko, ñaanal foofa, waaye dañuy fàtte armeel yi. Te armeel yi ñu baax ñu baree ngi fi tëdd, taalibe yi baree ngi fi tëdd, te néew na kuy dugg ci biir rek ngir ñaanal si leen. Lu bari dañuy fàtte dikk jullee rek daal dem, sa xel du dem sax ci ne armeel yi war nañ leen a ñaanal. Kon ku ñëwati di jullee ci armeel yi, lu mu gàtt gàtt yomb na lool, jàngal Faatiha 10 Lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi, leen loo ci mën a dolli, dolli ko ci, nga yéene leen ko. Waaw, lu mu gàtt gàtt rek ñu jot ci. Waaye ngay ami weeri weer wala ati ati at doo jaar ci armeel yi, lu dul fekk fu ñuy jullee nga jullee rek dem sa yoon, doo fàttaliku ñii. Te ñu ngi lay xool, ñu ngi lay bàyyi xel, naan xanaa dañ ñu ñaanal. Ngay dem ñu di la xool ba gisatuñ la. Lu mat a bàyyi xel la. Kon nag yàlla na Yàlla jéggal ñi fi ne te wane leen nag Sëñ Tuubaa, ñu dëkk ak moom ba faaw. Yàlla jéggal leen te yërëm leen te jéggal jullit yëpp, yërëm jullit yëpp ci daraja Sëñ Tuubaa.